Peut-être ñi nga xamante ni miin nañu jàngu bi, xam nañu Ascension, waaye tey ci gëstu rek, lan nga ñu mën a wax ci Ascension?
Waaw, Ascension, boo ko ni nga koy déggee ci nasaraan, mooy yéeg.
Yéeg, waaw.
Waaw, alors li ko indi mooy benn événement la boo xam ne Jésus.
Ah, loolu moo tax ñu tuddee ascenseur.
Ascension.
Ascenseur.
Waaw, ascenseur.
Moom dafay def ascension.
Ascension.
D'accord, ok.
Ok, donc c'est un mouvement ascendant. Alors moom, tout simplement, Saint Luc moo koy nettali ci évangile am, di wax ne Jésus en fait dafa toogoon ak apôtres yi, di waxtaan ak ñoom, di leen jox yëble yu mujj yi, maanaam les dernières recommandations, pour wax leen ne leen nañu toog Jérusalem xaar Pentecôte bi en fait. Mais waxu leen woon Pentecôte, def leen ni am na luy xew, na ngeen toog xaar loolu le, donc na ngeen toog lëlu te bu leen génn ba loolu jot. Alors bi mu waxee ak ñoom ba pare nag, ci leen tàggu, ñoom ñu gis ko muy dem. Il est monté au ciel, donc voilà, c'est un événement donc historique. Nit ñi dañ ko gis mu yéeg dem. Alors ci lañ ko gëj a gis. Ba Pentecôte ci la yónni Esprit Saint bi. Alors ñoom Pierre génn commencé Pentecôte, ci la église bi di juddu réellement en tant que institution. En fait, voilà, Assomption nag beneen fête la. Assomption, c'est la fête de la Vierge Marie. Waaw, moom yéegul, mais dañu ni en fait bi mu nelawee daal, ay yaxam desul ci suuf, dafa yéeg ci kaw. Donc loolu Yàlla moo ko jël. Loolu mooy Assomption. Donc bokkul. Bon, même ñun sax léeg-léeg dañ koy xaw a jaawatle, mais ñaari mbir yu bokkul la. Voilà, Assomption moom 15 août la.
Ok, lu tax ñu koy célébrer moom Ascension 40 jours après Pâques?
Waaw, mooy li ma doon wax sànq. Xam nga, benn séquence la boo xam ne dafa commencé vendredi saint, maanaam bi événement yooyu xewee Jérusalem, ñoom Ponce Pilate ak ñoom Hérode ñu jàpp Jésus, daaj ko ci croix bi, et cetera. Dimanche bi mu dekki, commencé feeñu ay apôtres am, di leen wax nag léegi lan la ñu war a def moom. Donc dafay jël période boobu yëpp ba Pentecôte. Alors ay événement la yoo xam ne dafay joxe ay dernières recommandations, di leen jox testament, di leen préparer pour que après ñoom ñu xam instructions yi ñu war a am pour lancer église bi. Donc église bi Pentecôte lay juddu, commencé màgg. C'est vrai, ci contexte bu difficile, am ay persécutions et cetera. Mais pare woon nañu parce que li mu leen waxoon aussi topp nañ ko ba am kattanu, voilà, def liggéey boobu.
D'accord. Ascension kon mu ngi am bi ñuy defee Jésus ci croix bi ba pare.
Non, Ascension 40 jours dafay nekk après Pâques. Ok, donc boo xoolee normalement 40 jours après Pâques la, Pentecôte nekk 50 jours après Pâques. Waaw. Donc c'est en fait toute une séquence qui est liée. C'est une séquence qui est liée parce que Jésus dafay ressusciter. De temps en temps ñi naan non, gëmuma ko et cetera. Bon, feeñu na gaa ñi, Thomas ñëw, ñu wax ko, mu ne leen man duma ko gëm tant que gisuma. Ah, alors après mu feeñu leen, wax Thomas: kaay xoolal fi ñu ma daajoon, affaire yeeg yooyu lépp a ngi nii. Bon, Thomas ni ko: mon Seigneur et mon Dieu. Jésus ne ko: heureux ceux qui croient sans avoir vu. Bon, après dafay feeñuwaat gaa yi, di wax ak ñoom, di leen expliquer yenn affaire, parce que bon, même avant ñu koy crucifié, dafay doon wax ni: j'ai beaucoup de choses à vous dire, mais vous pouvez pas encore les porter. Mais on verra ça après. Noonu leen ko doon waxee. Bon, après donc ci diggante résurrection bi, Pâques, ba Ascension, 40 jours, jot na leen feeñu, jot na waxtaan ak ñoom. Après mu dem. 10 jours yooyu ci la ñuy lëlu ci chambre haute bi, li ñuy woowee Cénacle, di prier. Pentecôte, 50e jour après Pâques, 10 jours après l'Ascension, ñu jot la venue de l'Esprit Saint, donc qui va lancer la naissance de l'Église.
D'accord. Alors bu dee ñun ci suñu ay fête, ñun dañoo am ay lixlaas ak ay saar ñuy tari, est-ce que am na ay ñaan yoo xamante ni dañu koy def spécialement ci bisu Ascension?
Ñaan spécialement, non. Bon, ni ma ko mën a waxee mooy amul ay dévotion particulière yu ñu war a def. Mais bisu tey dina am messe par exemple. Bon, chrétiens yëpp dinañu dem messe, ñaan. Mais li am solo mooy événement bi dafa am lu ñuy fàttali. Te loolu ñun dañ ci war a dugg. Waaw, parce que il faut nga xam solo bis bi. Boo xamul lu muy tekki pour yow, en fait doo ci mën a am njëriñ. Ok, parce que ñun ñoo am lundi, mardi, 2015, 2014, mais Yàlla moom, xam nga, lépp benn bis la ci moom. Waaw, Yàlla moom lépp benn bis la ci moom. Donc bu ñu jàppee loolu, dañuy jàpp ni yiwu bis bi ak solo bis bi, ku ci nekk boo waajee.
Sa xol xam li muy tekki, mën na la dab, amal la njëriñ. Loolu moo njëkk am solo. Bon, li ci topp mooy bu Ascension jeexee, da ngay gis ne période bi yëpp ba Pentecôte, chrétiens yi dañuy faral di am ay lël yu ñuy wax ay cénacle, day am un peu partout dans le pays. Ñii di woor, ñii di ñaan, et cetera. Parce que waaw, ñu ngi jéem a def comme apôtres yi pour ñoom tam jot doole pour mën a gën a nekk nit ñu baax, gën a yiw, gën a topp Yàlla ak li mu leen wax. Donc loolu mooy solo bis.
Alors, pour nous accompagner tey ci Ascension bi, dañoo woolu waa chorale Hyacinthe Thiandoum, Saint-Maurice des HLM. Dañ leen di bàyyi ak ñoom léegi nii ñu am ci lu ñu demal. Dina mel ni àjjuma yi Pape Hann ak tàggkatu yonent bi, ñoom itam noonu la ñuy jàkkaarloowee tey ak ki nga xamante ni mooy Michel Diène di laïc engagé. Alors ñu bàyyi leen ngeen demal ñu ci li ngeen ñu indi léegi nii ci suba gi. Marie-Hélène, Marie, Jean-François.
Ah, j'adore, hein.
Ah ouais.
Oui.
Christine.
Très beau.
C'est magnifique.
Mon nom chrétien, c'est Nathalie.
Ah, Nathalie si. Bi dafa méngoo ak Ascension.
Tout à fait.
D'accord.
Tout à fait, tout à fait.
Ça parle de quoi?
Le Seigneur est monté.
Waaw.
Alors yéeg na. Mooy bis bi moo ko tënk en fait. Alors peuple battez des mains, ça veut dire on est joyeux. Parce que Jésus n'est pas monté en fait pour s'évader, mais c'est pour réconcilier le ciel et la terre. Il y a une dimension universelle qui est là. Et loolu c'est extrêmement important parce que Yàlla bu nee ci kaw, parce que moo sàkk asamaan ak suuf, mu ngi nguuru ci kaw asamaan, mais suuf si da ko jox doomu aadama yi pour ñu liggéey ko, toppatoo ko. Alors loolu mu am solo. Waaw, mais kooku ñu ngi koy mën a def ci kaw. Ñu ngi bàyyi suñu xel ci Yàlla, yaakaar suñu doole ci moom, di liggéey comme bu Yàlla amul woon, di ñaan comme suñu mënul woon liggéey.
Ah, d'accord.
Yaa ngi dégg wax ji? Waaw, di ñaan comme si mënuñu dara. Waaye bu ñuy liggéey, ñu liggéey comme si Yàlla amul.
D'accord.
Ba rey suñu bopp.
Ba rey suñu bopp.
Sonn ci quoi, carrément.
Carrément. Bu ko defee rek lépp sotti.
D'accord. Alors est-ce que ci jàngu yi am na ay programme yoo xamante ni teg nañu ko, bu ci nekk ak heure meesam, wala ñoom ñëppay bokkandoo ay heure tey ci bis bi?
Waaw, xam nga nag paroisse bu nekk ça dépend. Parce que am na paroisse yoo xam ne généralement dañuy nekk biir Ndakaaru, ay paroisse su liggéeykat la. Ñoo fay ëpp, yu mel ni ay Sainte-Anne de Bel-Air, ay Saint-Pierre du Port. Ñi fay gën a dem mooy ñoo xam ne seen liggéey mooy yóbbu boor boobule. Donc ñooñu seen i messe du ñu bokk heure, par exemple ay ak ay quartiers résidentiels yu mag yu mel ni ay Grand Yoff, ay Martyrs de l'Ouganda. Bon, ñooñu par exemple Martyrs de l'Ouganda tey forcément day am ñetti messe ba ñeent sax. Waaw, parce que nit ñi dañu bari ci dëkkuwaay boobu, chrétiens yi dañu fa bari. Boo demee fu mel ni Grand Yoff, même chose, wala ci banlieue bi ay Saint-Abraham, ay Notre-Dame du Cap-Vert, Pikine. Bon, ay paroisse la yoo xam ne ñi fa dëkk dañu bari, fa bari ay chrétiens, donc messe yi day bari. Et puis l'abbé yi fay nekk aussi dañuy bari. Waaw, donc ça varie suivant donc les besoins de la pastorale.
D'accord. Homélie yi d'habitude ci église yi, ñoom bu ñu ko dee def, abbé yeeg ñi jiite jàng yooyu le, dañu koy teg ci Bible dong wala dañuy def comme un peu ñun tam bu ñu dee prêche boole ci actualité?
Waaw, mais xam nga booy xutba ki nga xam ne aussi moom dafay dund amay soxla. Bu fekkee li nga koy wax ci diine mënu ko dab ci li muy dund bés bu nekk ak ci soxlaam, daanaka day mel ni amalu ko njëriñ. Waaw, ndaxte ngëm dëgg la, am na solo, moo jiitu lépp. Waaye nit ki aussi de, xam nga boo ñëwee toog imam bi xutba ngay xalaat sa facture courant wala dépense bi nga war a yóbbu sa kër.
Dëgg la.
Bu fekkee du la.
Ah, yéen tamit bu abbé bi dee xutba yooyu daf leen di dal, ñu ne daf ñuy dal. Man yenn saa yi imam dugg fu garaaw foo xamante ni fayu luyaas bi laay gën a xalaat sax que la muy wax. Waaw, yenn saa yi mu ne yàlla nee na, ma ne wuy yaay bor ba. Kenn mësul gis loolu. Daf leen dal yéen tamit ci église yi. Dëgg la de, on est être humain nous tous.
Mais Waaw, moom la ñuy wax les distractions dans la prière.
les temps sont durs en plus.
Mais loolu waaw, nit moo mel noonu. Parce que nit matul, ah, bu ñu matul ñu ñëpp doon ay yonent. Donc day nekk loo xam ne forcément da lay permettre aussi nga dellu ci yàlla, xam ni yàlla mooy maye. Parce que il faut que ñu gëm ko, ñi am ñëpp moo leen may. Ah, alors mën na maa may. Su ma mayul rek xëy na waaw, wërsëg du biddanti ni ñu koy waxee.
Déedéet.
Waaw, comme wërsëg du biddanti nag, bu ma teelee yeewu rek damay toog xaar ko. Wala ma sàkku ko. Mais defe naa diine aussi daf lay ñaax ci nga gën a non seulement gëm yàlla, mais ci nga gën a góorgóorlu ci sa àddina pour xam aussi noo ci génnee, parce que li yàlla wax, yàlla changé wul. Waaw, comme yàlla mooy maye, yàlla changé wul, boo ko ñaanee mu may la. Donc fokk nga mën koo ñaan. Mais boo ne yàlla may ma taw te demoo tool, du sotti itam.
Moo tax Olof Njaay ne yàlla yàlla bay sa tool.
Yàlla yàlla bay sa tool. Voilà, noonu la.
Xam naa ne day li muy wax nii, am na ku ñuy wax Thérèse Da Silva, madame Sarr. Xam naa ni moom xaw ma Très chère meilleure amie xaw ma.
Ma très chère meilleure amie, elle travaille ici. Moom man rek maay ami yow.
Su demee messe, xam naa ni moom bu ñuy wax moom xel mi lu muy tontoo ak nit ñeeg nu mu leen di kojee ci couloir yi.
Lan la gën a xalaat.
Voilà, ak yooyu moom lay xalaat, xel mi xam naa du fa nekk parce que moom si loolu rek lay dox.
Waaw, Thérèse nag sama doom la, madame Sarr sama doom la ko waxee.
Ñaari visage la yore, double bi moom mooy double bi.
Dañuy demaat ak beneen boo xamante ni waa chorale Hyacinthe Thiandoum Saint-Maurice des HLM ñoom ñoo ñu ko indil ci suba gi. Ñun itam ñi la ñuy célébrer Ascension ci télé bi, ndax ñun ñëpp benn, c'est-à-dire daf ñuy pousser ñu waxtaan ci li ñu tuddee dialogue islamo-chrétien. Sénégal rek ngay ñëw gis yu rafet yi am fi. Ah, Sénégal ngay ñëw dugg ci sëkk ñu denc fa jullit ak chrétien. Sénégal ngay ñëw ñëpp toogandoo àndandoo féete ak fête bu mënti doon. Dañ leen di bàyyi ngeen yëkkatiwaat beneen.
All you do, and we hear all you say, hey, my Lord, the right all the time. Oh, we see all you do,
La chorale, kan mooy wax pour chorale bi? Ah, kii de xam naa mooy Pape Cheikh Diallo chorale bi, wala yaay Cheikh Diop Mbaye. Ah, am na ay Cheikh Diop Mbaye, am na Oustaz Assane, am na ana Pape Anne. Ah allez, il vous arrive def ay spectacle, ay concert ak yooyu, gars yi ñëw bégee ak li chorale bi di woy, c'est ça?
D'abord, bonjour.
Bonjour.
Nous vous remercions pour l'invitation d'abord. C'est un plaisir.
Ben c'est nous, ñun tam ci chorale bi la ñu bokk. Ah, tey déggoo, ñun ñëpp am nañu tur.
Ouais, on a remarqué.
Waaw, man Paul, Christine, Marie-Hélène, François, Vieux Diouf mooy Paul.
Ah bon, ça tombe bien, moi aussi je m'appelle Paul.
Voilà, c'est Paul qui réalise l'émission. Paul.
Benn Paul bu ma xam. Paul da nekk Paris.
Dafa gàtt, waaw. Il est à Paris maintenant.
Mais comme moom Paul yëpp benn kii.
Allez Paul.
Voilà. Au fait, nous, on est vers HLM. Donc, on organise des concerts souvent. Donc, dernièrement, on a fêté nos 15 ans.
Ah.
Voilà, donc on a fêté nos 15 ans l'année dernière.
D'accord.
Donc, on est toujours dans cette mouvance-là. Nous avons à organiser aussi des concerts pour la bonne cause. Nous organisons aussi des concerts pour avoir de l'argent, comme ça se fait partout.
Oui.
Et des concerts pour aider aussi les nécessiteux. Donc, on est une chorale de jeunes, comme vous remarquez.
Il y a des vieux dedans de, man gis naa ci ay mère. Kanam yi, surtout kanam ba la ci digg bi, mère la di kee moo leen war a mag de xanaa. Xanaa mooy Marie. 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 Yéen ñëpp yéen a bokk paroisse, c'est ça?
C'est une chorale paroissiale qui intervient à une messe bien déterminée dans la semaine.
Exactement.
Ok.
Donc, c'est la chorale, nous étions la jeune chorale de Saint-Maurice d'Angers.
D'accord.
Donc, récemment, depuis quelques années, on a pris le nom de chorale Cardinal Hyacinthe Thiandoum pour nous référer au cardinal. Donc, nous essayons de suivre son chemin, c'est-à-dire essayer du mieux qu'on peut de fructifier les liens entre les musulmans et les chrétiens. Donc c'était ça son rôle majeur au Sénégal, nous le savons tous. Et en tant que jeunes, nous sommes très heureux aujourd'hui de venir dans un milieu où souvent il y a souvent des musulmans. Donc comme tout à l'heure ce que vous disiez, c'est vrai qu'au Sénégal, nous avons nos réalités, mais je pense que ce qu'il y a au Sénégal, on ne le trouve nulle part ailleurs. Et c'est vraiment à féliciter.
Sénégal, c'est le Sénégal.
Voilà. Mais merci beaucoup, on est très content. Balaa ngeen di dem, di ngeen di tëjee, di ngeen ñu bénir xanaa.
Il y a aucun problème.
Ah.
Il y a aucun problème.
Ah, seen Fatiha bi du ngeen ko def Seigneur bénissez-nous, nga xam ne ñëpp a ko mën. Ah, c'est comme notre Fatiha, nga xam ne ñëpp a koy way.
Tout à fait.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, donc bénir leen ñu ak Seigneur bénissez-nous.
Bah, on va vous bénir. On va vous bénir. On va vous bénir. Mais avant de terminer, bah, par ma voix, nous voudrions remercier tous nos parents. Parce que c'est pas facile d'être des jeunes avec les études, et il y en a qui ont commencé à travailler.
C'est bien.
De souvent allier avec les répétitions. Surtout que les répétitions se passent tardivement. Donc nous lançons aussi un appel aux parents. Laissez les enfants aller vers les chorales. Donc vraiment, nous leur demandons de laisser les enfants venir.
Mais vous ne finissez jamais tard, j'espère.
Non, pas souvent, pas souvent.
Amul ay tàggoo choral dem kii.
Parce que Jeanne Jeanne Mële ma gis ak Chantal. Sañ nañoo pare ne Paul doo ñu déposé.
Bon, je vais pas être l'avocat du diable.
Oui.
Ça se passe partout.
D'accord.
Mais bon, nous essayons.
Mais ah, da nga bëgg a wax ñun buñ dee daayira noonu la ñuy def. Ah ah. Non, non, yéen da ngeen yaru, loolu mooy seen particularité. Ah, c'est bien.
Merci.
En tout cas, on vous encourage. Je sais pas ndax am na numéro bu chorale bi bu ngeen mën a joxe, parce que on sait jamais, mën nañ leen contacter pour des
Vraiment, je pense pour cette émission boobu ngay def.
Night show. Ah oui.
C'est bien benn jour nga invité.
Def chorale.
Ñaari groupe ñu jàkkaarloo. Ce serait super, hein. Parce que xam nga yaa man, bon, quand j'écoute, c'est le côté musical vraiment quoi, qui est très très important.
Musical bi, waaw, Ah oui, ah oui.
Donc je pense que ce serait bien.
Non, il faut que ma invité ñaari chorale ñu pelloo ko.
Ñu pelloo.
Ah, n'est-ce pas? Allez, jox ñu numéro téléphone bi.
Donc Il y a le numéro de téléphone du président d'abord.
Paul, pour ñi. Macky Sall, ah bon, ci chorale bi la bokk. Macky Sall ngeen wax seen chorale la bokk.
Non, du président de la
Ah, wala président au chorale bi.
Non, lui, c'est notre Obama, quoi.
D'accord.
Donc il a été élu à la même période qu'Obama.
Très bien.
Donc il s'appelle
Ah kon xanaa léegi mu kii. Day
Léegi mu abale.
Waaw, léegi mu abale sax.
Amul ay troisième mandat yi.
Léegi mu abale parce que depuis bu mu ñëwee conjoncture bi mooy loolu. Donc c'est le 77 354 21 56. Donc nous sommes à Saint-Maurice d'Angers, juste vers le garage Guédiawaye des HLM.
D'accord.
Donc nous vous remercions encore.
Merci.
Et ce fut un plaisir.
Mais merci Michel.
Oui.
Noo leen gisee?
Ah, j'ai été Agréablement surpris quand même quand je les ai entendus chanter dans la pure tradition du gospel.
Am na yeneen chorale yu nekk fii Sénégal.
Ouais, je crois que c'est des pistes à explorer parce que gospel dafa am histoire. Waaw, c'est peut-être gis nga bi gars yi nekkee esclavage. Benn moment sax, bon, même ci église yi da nga doon sentir discrimination bi parce que noir yi dañu amoon église, chrétien yi am église.
Laay taxaw Fële.
Waaw, donc c'est des choses qui sont nées dans la souffrance, qui portaient vraiment toute l'espérance d'un peuple. Et gis nañu seen ngëm aussi naka la leen dimbalee ba ñu émerger xeex seen droit civique. Bon, booy xool ñoom Martin Luther King. Je pense ngëm loolu lay jëriñ, sublimer nit ki pour mu dépasser yenn frontières.
Et que Yeesu dafa mës a woote tolérance.
Tolérance, effectivement. Non, tolérance baaxul. Parce que booy tolérer nit ki mooy c'est condescendant. Waaw, dañu war a bëggante.
Waaw, jàppante.
Jàppante parce que ñun ñëpp benn lañu. Nit a genn wàll amul. Nit a genn wàll amul et bon, loolu mooy particularité Sénégal.
D'accord.
C'est
Mais man damay wax tout le temps que même suñ koy wax, man daf may poser problème sax parce que C'est tellement naturel que suñ koy wax sax suñ ciy taxaw.
Tout à fait.
Mais boo buñ ci waxul, c'est voilà.
C'est naturel, luy ñëw la rek quoi.
C'est tellement Voilà, luy ñëw quoi. Xam nga li extraordinaire mooy da ngay gis vendredi, doo xam kan mooy jullit, kan mooy catholique, mais spontanément les gens.
Et la preuve, tey kenn xamu ci dara parce que ñëpp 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 grasse matinée doo.
Vendredi ba tere def tagalam tagalu seytaane.
Allez Michel, on vous remercie. Ñu ngi gërëm tamit chorale bi. Di ngeen ñu bénir xanaa pendant que Alfie di sauter suñu foi. Tey foi la ñu togg ci fête bi de.
Mais am na bu ma dégg ngeen di kii sànq la, par l'infiniment grand. Ah, mooy ñëw ah.
Mooy ñëw léegi ah, oui Pape Cheikh. Et c'est parti, on finit avec.
Bi mujj naa ala daw me de, waaye foofu gaam la woon de. Babacar, demaatal foofu ma xool gi ca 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 tigin. Eh waay, waaye foofu gaam la waay, agalil eh waay, waaw. Jërëjëf. Merci beaucoup. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Michel. Merci à la chorale Hyacinthe Thiandoum Saint-Maurice des HLM. Merci beaucoup d'être passé ce matin nous voir. Ñu dem ak Alfie. Babacar, nga ñëw toog parce que dinañu waxtaane léegi sa album bu bees. Mu ngi nii, muy lépp ci biir, lépp ci biir nag. Lii firnde na ko tey ascension beeg chorale beeg ni nga rëkkee noonu jàpp gaam. Tey chorale bee dugg ci lu ala daw. Mais on regarde en même temps Sophia mi ñu àndal dem fekki Alfie mu soteel ñu sunu ay foi.
Enrichi en produits laitiers naturellement riches en vitamines.
Saignant wala mu nekk ci diggante ñor wala ñorul.
Ñor wala ñorul, ok.
Ñor wala ñorul. Mais de préférence bu ñuy jënd foie, dañuy tànn foie bu bees. Parce que ci ngay gën a am éléments yi ngay.
Parce que léegi ci marché yi ay foie, xeetu foie bu ne la ñuy jaay.
Xeetu foie bu nekk la ñuy jaay.
Te yu bon yi dafa bëri ci marché bi.
Tout à fait.
Moo tax xool ko baax na.
Léeg-léeg nga gis ay foie yoo xam ne dañ koy congeler lu yàgg. Mais bon, su fekkente ni biñ koy congeler génn na bees, ñu congeler ko directement, y a aucun risque.
D'accord.
Mais aussi ñuy éviter di jël élément, maanaam ñam yi ñuy congelé. Décongelé ko ba pare congelé waat ko.
Ah.
Donc yooyu mën na yàq, Mën na yàq conservation bi.
Loolu baaxul, waaw.
Donc comme ni ñu ko waxee tey, foie yi dañ koy sauter rek, Pape Cheikh, très vite, très rapidement. Avec les beurre Sofia. Tey ñi ngi ni tey ñu def ko ci mburu bi ci suba ndekkee ko. Donc am naa fi jonge, Pape Cheikh. Donc dañ ko dagg ay carré yu ndaw. Maanaam dañ koy def directement ci poêle bi. Ma njëkk def tuuti dawlin, soxlawul muy bëri.
Nga pousse rek balaa sa diwlin ji di ma laal.
Tout à fait. Mën nga commencer ci frites yi. Donc ñu jël directement dagg def ko ci poêle bi. Donc très facile mu nekk ay.
Lii foie wu lan la?
Bi foie wu nag la.
Foie wu nag, d'accord.
Waaw. En général on dit foie de veau, mais bon, Après moom la ñu préféré tey andi.
Foie de veau. Ok.
En général ñun foie wu xar yi ñuy jël dañ koy griller.
Ok.
Dañ koy lakk. Xam naa sama grillage bi sax bu teeloon ñëw ma defaral la ko ay brochettes yu baax, Pape Cheikh. Donc Waaw, lakk ko rek noonu.
Lakk ko rek.
Def ci tuuti soble, soble bu ñorul.
Soble bu ñu tiital.
Soble bu ñu tiital rek. Tuuti tomate. Donc dañuy jël rek def ko nii directement ci biir casserole bi. Bàyyi ko mu jàpp tuuti, maanaam mu dooree côté yëpp. Ma soog a ci andi def laaj bi. Def ci soble ak tuuti coriandre pour mu andi plus de goût, Pape Cheikh.
Pour parfum bi neex quoi.
Pour parfum bi neex. Xam nga yi c'est des recettes, vas-y.
Je t'aide, mën naa ko yëngal,
C'est des recettes yoo xamante ni c'est vite fait. Boo teelee yeewu rek wala nga des ci lal bi, nga yóndee ñu jëndal la benn kilo foie, Pape Cheikh. Tuuti soble. Donc ça te prend même pas 15 minutes parce que ay recettes la yoo xamante ni c'est vite fait. Donc nga yëngal.
Waaw Fajar rek.
Waaw.
Am yi am yu baax yëpp, ñoom moutarde ak tout ce qui s'ensuit.
Ñoom Moutarde, waaw.
Eh mais mun ngeen woote en même temps ci téléphone bi 88 628 22 22.
Donc
wala 88 628 04 05. Comme ça ñu jox leen ay enveloppe bu ascension.
Donc ñu jël soble bi tuuti. Soble bi mën na bañ a ëpp foie bi. Ñu def ci tuuti rek pour mu joxe goût. Andi moom tam ay apportam. Parce que légumes yi duñ ko fàtte tamit ci biir togg bi. Def ci tuuti laaj, Pape Cheikh. Maanaam dañuy dagg laaj bi ak soble bi rek. Bu sunu foie dooree ñu def ko ci biir.
Mais l'idéal est mooy mu ñor xomb ah.
Mën na bañ a ñor xomb ah.
Ok.
Parce que xam nga bu ñoree day mel ni lu xaw a tas.
Ok.
Donc dañ koy def aller retour rek.
Ah.
Waaw, bu ñu ko bàyyee, gis nga nii muy changer couleur.
Muy changer couleur, waaw.
Mu andi benn dorure.
Et puis day tas, day tas quoi.
Tout à fait.
Du bokk ak ni mu kiiwee woon sànq.
Ni mu defee, ni mu nekkee entier.
Ok.
Mais am na ay xeetu togg yu bëri ah, mën na pas seulement rek ay foie sauté.
Ok.
Xam naa dinañ ci ñëwaat.
Ok.
Beneen yoon bu ñu andee foie, ñu andi beneen mode de cuisson.
Ok.
Beneen mode de recette.
Cuisson bi dafa bëri façon.
Waaw, am na yeneen façon cuisson.
Ok.
Donc ñu bàyyi mu doore.
Waaw, ma bàyyi noonu ah.
En attendant, am nañ fi frite, Pape Cheikh.
Ok.
Donc mën nañu assaisonner. Ñu dagg suñu jonge.
Def ko ci.
Def ko ci.
D'accord. En même temps ñu jëlaale ci téléphone bi 88 628 22 22. Juste ñu ngi gërëm bu baax Post One. Alors Post One mi ñu àndal, xam leen ni mën ngeen yónnee xaalis di ko jaarale Post One. Li ci neex mooy mën ngeen fekk Post One ci bureau de poste yi, mais en même temps mën ngeen ko fekk ci bépp bërëb boo xamante ni dañu fay yónnee wala ñuy jot xaalis. Li ci neex nag mooy 40 dong ngeen di fay bu ngeen dee yónnee xaalis. Donc Post One, pour ñi fiy bàkkoo moins cher ci lépp lu jëm ci wàllu yónnee wala jot, moo ko fi gën a nekk. Alors Post One mu ngi leen di ñaanal fête bu neex, fête Ascension bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ànd itam ak Orange. Alors Orange nag dafa soppi menu bi pour ay clientam, daf leen ko gën a yombalal. Lépp loo xamante ni soxal na leen ci service futé yu Orange, li ngeen di def leen rek la dièse 111 dièse. Alors bu ngeen defee dièse 111 dièse, mën ngeen a profité ci bépp service boo xamante ni Orange daf leen ko jagleel, muy Facebook, dalal toon nga ñàkk crédit wala problème joignabilité yi ñuy faral di am ak téléphone yi. Yooyu yëpp nag léegi dafa jeex, ndax nag Orange à chaque fois dafay jéem a xool naka lay dimbalee client yi ci lépp loo xamante ni jëm na ci jokkoo bi. Loolu moo tax nag mu gën a yombal menu bi ci ni ñi ciy duggee. Alors lépp loo xamante ni soxal na leen ci service futé yu Orange yëpp ba ci xibaar, mën ngeen def dièse 111 dièse. Orange ci boppam mu ngi leen di ñaanal fête bu neex tey jii ci bis bi di bisu Ascension. Nga dagg say soble def ci.
Soble ak laaj, Pape Cheikh.
Ak laaj.
Ñu def ci. Donc gis nga ndox bi muy génne. Donc dañuy xaar tuuti rek ndox bi dem, maanaam mu naan ndox bi. Dafa xaw a am tuuti Tout à fait, dafa xaw a am tuuti ngelaw.
Yow avant may wax léegi génnewul woon ndox.
Donc su fekkee genre xeetu saisir yu mel nii nga am, mën nga yokk gaz bi. Saisir ko, maanaam teg def ko ci feu bu vif.
D'accord.
Donc soo ko saisiree ci feu bu vif,
Pour ndox bi mën a gaaw a dem.
Ndox bi du génn.
Ah, ndox bi du génn.
Mais puisque da ngay gis flamme bi di dem di ñëw, donc moo tax dafay dégorger.
D'accord.
Day xelli ndox. Mais bon, après mën nañ ko bàyyi, mën nañ ko may tuuti, Pape Cheikh.
Ok.
Ndox bi fer. Ñu def ci sunu soble ak suñu laaj pour ñu am mode boo xamante ne mode saisi lay nekk. Maanaam cuisson boo xam ne dafay xaw a mel ni lu ñu grillé.
Ah, du tooy quoi.
Du tooy.
Ok. Ayca ñu xool ku nekk ci téléphone bi pendant que ndoxu alfi bi di dem wala ndoxu foie bi.
Ndoxu foie bi, Pape Cheikh.
Ok, baal ma de. Ndox moom ndox la rek.
Waaw, ndox la, ndoxu foie bi.
Allez, 88 628 22 22, allo.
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 Allo, Pape Cheikh.
Allo.
Allo.
Kooku?
Man la Farmata.
Farmata, da nga def?
Maa ngi fii.
Yow fan ngay wootee?
Man xaar yàlla.
Naka waa xaar yàlla?
Ñi si jàmm.
Mbaa yàlla ñëw na tey ci férié bi? Yaa ngi ko fay xaar rek.
Ah, ñu ngi koy xaar daal.
D'accord. Alors tey liggéey woo?
Non, tey férié la.
Tey férié la, da ngay noppalu quoi.
Waaw.
Ban heure nga yeewu kon?
Tey maa ngi yeewu ay 6h30 yooyu.
Ay 6 heures?
Waaw.
Yow teel ngaa yeewu di ci férié?
Damaa tàmm teel a yeewu moo tax.
Ah, tàmm teel a yeewoo tax.
Waaw.
Tey de defe naa nelaw ba midi dagan na.
Waaw.
Voilà, comme liggéey amul nga ni yaa ngi dëkk xaar yàlla.
Waaw.
Ayca tey ci bis bi yeewu leen may na la 25 000, Farmata.
Ah, merci beaucoup.
Yaa ko moom, bul raccrocher comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw.
Maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp.
Merci. Kontaan nañu, bonne journée. Ayca bu keneen ñëwee ñu jël ko. En attendant, comme ni ñu leen ko diggee woon, ñu ngi commencé nag suñu ay antenne décentralisée depuis un bon bout de temps. C'est dommage que yeewu leen nekk fa, waaye Télévision Futurs Médias ma nga dëkk bu ñu naan Ziguinchor. Ziguinchor nag dañu fay fekk suñu équipe ya fa nekk, muy El Hadj Assane Gueye ak rédaction beeg animateur yeeg ñëpp a nga fa. Alors on prend le téléphone wala ñu waxtaan ak waa Ziguinchor. Alors Ziguinchor kan lañ fay fekk pour wax ak moom léegi nii ci suba gi? Ku ñuy fekk Ziguinchor?
Voilà, kon ñu bàyyi leen ak waa Ziguinchor. Kan lañ fay fekk nii pour waxtaan ak moom, ndax ñu ngi fa en direct pour li nga xamante ni mooy programme boobu ñu tuddee GFM chez vous. Lu bëri ci suñu ay émission ci rajo bi ak ci télé bi, foofu la ñu koy amalee. Voilà, alors comment il s'appelle? Donnez-moi le nom. Ah, boo doo leen ma ne correspondant rek wala ma ne ko correspondant. Voilà, donc voilà, mais sacré Vieux Diouf, Vieux Diouf fa nekk, Nderu Babacar Monti, 15 lañu ci régie bi, kenn mësul gis loolu. Donc wax leen ma lu may def, téléspectateur ou Ziguinchor?
Oui, Téléspectateur, oui.
Voilà, donc téléspectateur la ñuy jël.
Oui.
Allô?
Allô, oui.
Oui.
Oui, ça va?
Bonjour Jean.
Je vous entends des fois yi.
Ah?
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant.
Alhamdulilah.
Jean nga tudd wala Paul?
Paul, Paul.
Ah ok, Paul nga tudd, Paul Gomis.
Oui.
Wala Paul Badinka?
Paul Gomis.
Tuddoo benn Paul, yow noo tudd?
Boy Diop.
Boy Diop.
Oui.
Mooy sa tur?
Oui.
Moo nekk sa këyit?
Waaw.
Buñ la mayee xaalis, Boy lañ ci bind, Boy Diop.
Waaw.
Waxoo dëgg.
Ah, déet waay.
Génne sa identité, liir ko ma xool. Boy Diop.
Baye Moussa.
Boy Diop nga tudd?
Waaw.
Nga dëkk fan, Boy Diop?
Sud Foire.
Sud Foire.
Oui.
Boy Diop, d'accord. Kuñ la tuddee ci seen famille, ban boy?
Non, sama benn tonton la ma tuddee quoi.
Sa benn?
Tonton.
Ah, sa tonton boy la?
Non, du boy, dana am habitude naan kaan boy quoi, mais du boy.
Mais Boy la, boy la tudd quoi.
Oui, boy la tudd.
D'accord, donc après ñu tuddee la boy quoi.
Oui.
D'accord, ok. Boy, nga ni foo dëkk yow?
Sud Foire.
Yaa ngi dëkk Sud Foire?
Sud Foire, oui.
D'accord, ok. Boy, tey liggéeyoo?
Non, tey fet la, tey damay
Ban heure nga yeewu tey?
Bon, en fait, 7 heures hein.
Ay 7 heures yooyu noonu, ay 8 heures quoi.
Oui.
D'accord, tey de li ma wax sànq rek, nelaw ba 2 heures sax dagan na ndax liggéey amul.
Xam nga lu ma bëgg?
Tey férié la, Boy Diop.
Xam nga lu ma bëgg?
Loo bëgg, Boy Diop?
Nga kaata buuba.
Ma?
Kaata buuba.
Ah, da nga bëgg ñu kaatante ñun fii?
Waaw, ngeen
kaata fajar wóorul, kaatante bi kay bàyyi ko ba ngoon rek. Bàyyil ba ngoon rek ñuy kaatante, ku ne kaata sa morom.
Kon baax na, kon ñu bàyyi
Waaw, yi fi kaata moom bàyyil ba ngoon rek, ay côté seetu beeg yooyu noonu. Aha, ñii ku leen kaata ñu ku leen kaata nga rey leen.
Déet waay.
Waaw, jaruñoo kaata, bàyyi leen foofu rek, bu ngoonee ñu kaatante ci télé bi.
Kon baax na.
Yow kaatal ki nekk sa wet, kaata ko.
Kaat naa ko mu
Kan la? Ana kan la kooku? Sa jabar la?
Ma douce.
Sa jabar?
Waaw.
Kaata ko ma xool.
Non, dama ko kaata, dama koy raay.
Yow xuul de, kaata ak ni mu méttee.
Dama koy raay, dama koy raay.
Yow xam nga kaata?
Bu baax sax.
Kaata ko ma xool. Yow xuul de. D'accord. Boy Diop, yeewu leen may na la 25 000.
Merci, merci.
Voilà, bul raccrocher comme ça, ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw. Bu ñu la woowee nag ndeke tur bi du Boy Diop, beneen tur la, di nga am problème ndax doo ci jot. Déclaré nga Boy Diop ba pare, donc Boy Diop la ñuy yónnee 25 000 yi ñu la may léegi nii. Ñu xool keneen. Allo, allo, allo.
Allo, waaw.
Oui.
TFM.
Kooku?
Kooku ci Italie lay woote.
Ah?
Italie.
Gisaane.
Waaw.
Gisaane nga tudd?
Non, Daaru Ndiaye.
Ah, Italie ngay woote, Italie.
Waaw.
D'accord, fan ci Italie nga dëkk?
Maa ngi Venezia, man la sëñ Daaru Assane Ndiaye, maa la woon démb.
Wax nga dëgg, yow laa doon ñaanal ni yàlla boo am paas. Yow de yàlla boo am billet boo màggal see.
Mais grand, li ngay sañse neex na. Li ngay sañse neex na.
Yaa ko moom, yaa ko moom. Nga ni fàttaliwaat ma tur bi.
Sëñ Daaru Assane Ndiaye.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, yaa ngi dëkk Venise, c'est ça?
Waaw.
D'accord, naka waa Venise, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm.
Yow moom dama lay teral, mais danga koy may sa benn mbokk bu nekk Sénégal, comme ça boo ñu joxee turam, boo raccroché wulee ñu jël la ci suuf, nga jox ñu numéro am, ñu may ko 25 000 ci sa barke.
Ok, waaw, naa bañ a raccroché, waaw.
Buuba mu ne cousin wam nga.
Na ma ko jox rek.
Non, sama gaañ la, buuba sama gaañ la.
Ay gaan ngeen kon.
Waaw, na ma ko jox.
Kon ñu jox ko 25 000 yi.
Ok, kon ñu may ko buuba. Allo.
Allo, waaw.
Voilà, bul raccrocher comme ça, ñu jël la ci suuf, jël numéro sa mbokk bi fi nekk, ñu jox ko 25 000 yi, dégg nga?
Ok, waaw, merci, amul problème.
Journée, kontaan nañu. Ayca, ana Babacar? Ana Babacar Seck? Babacar, ci loo ne? Babacar, yaa fekk chorale bi rëkkal leen rëkk rëy woowu ba seen chorale bi tey ala daw me.
Kontaan nañu, ñu ngi lay ziar yooyu tamit bu baax. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu xarit yi, parce que da nga ñëw tey pour présenter ñu album bii nga génne, tuddee ko Lépp ci biir. Bi mooy sa deuxième album, je pense. Wala premier bi la? Bi mooy troisième album. D'accord. Bu njëkk bi nga defoon nag?
Bu njëkk bi moo doonoon Music Club.
Music Club, waaw.
Invité woon Fata Wata Bombata.
Ouais, Wata Bombata bi, waaw, ak Wata Xasan.
Voilà,
ndeysaan, ca la taasukat ba neen wokkatu balaa neex melentaan matt la mbaa yoo. Kenn mësul gis loolu.
Kenn mësu ko.
Mais loolu daa waroon am disque d'or.
Ah, buuba buubal.
Lu tax joxuñu
Yow nga bàyyi fi nga bàyyi fi Prince Art, bàyyi fi Ngone Ndour ak Ibou Ndour, naan Buuba la.
ci Wata
Ah, Buuba day moom moog Ibou, xam nga ñoo.
Ibou la de, Ibou ma Ibou la.
Nga def troisième album.
Waaw.
Ah, nga tuddee ko Li ci biir. Wax ñu ci naka nga ko liggéeyee, histoire album bi.
Waaw, Lépp ci biir moom, boo ko déggee dafa tënk lépp. Maanaam lépp a ngi ci biir. Loo bëgg a déglu rek di nga ko déglu. Waaw, te album bi yaakaar naa ne ba ma ko sumbee ba léegi, Buuba sax mës na ma fekk studio may liggéey. Yàgg na daaw. Waaw, vraiment jël naa sama temps daal, def comme na ma ko daan defee. Na ma ko defee woon ci Music Club, Wata Bombata ak Sërimbam. Toog 2008 ba ñu ngi 2015.
15, waaw.
Defuma album.
Yàgg na de bi nga Gëj a def
Voilà. Yi ma doon def noonu yëpp, dama doon def single rek. Pour di wone ne maa ngi fi daal.
Lan moo taxoon ñàkk jot? Ndax li ngay accompagner groupe yeeg orchestre yeeg woykat yi bëri na. Loolu moo tax peut-être concentré wu la woon pour génne album bi.
Waaw, loolu la, ñàkk jot bokk na ci. Parce que maanaam dañuy sant sunu borom rek. Parce que dañuy liggéey ak ñu bari. Xam nga aussi tamit parfois liggéey Viviane dina ma kii tournée yeeg jàppal bàyyil, man it damay nekk samay activité bopp. Xam nga, tout récemment rek maa ngi woon Paris, kañ laa ñëw, semaine passée.
Tëgg nga fa.
Mais lépp nag, dew ma woon pour jouer, dama demoon seeti sama soxna.
Ah d'accord.
Dallu.
D'accord.
Préparé waale, nga xam damay ñëw rek attaqué gars yi.
Ok. Te bi nga ñëwee, génne nga album bi Lépp ci biir. Huit titres la, lépp da nga ci taasu.
Waaw.
D'accord.
Waaw, lépp dama cee taasu. Am na nag ñu may defal ay refrain, ay wëy. Xam nga, samay boy ku mel ne Petit Bara ak doomu Ndiouga Dieng bi mu ngi ci. Momo.
Momo Dieng,
xam nga, ak ñoom Sidi. Waaw, voilà daal samay rak. Waaw, ñoom ñi ngi ci.
D'accord. Léegi dafa xew doon tëggkat sabar ba noppi di génne album di kebetu. Ah, defe naa gis nañ ñu bëri ñoo xamante ni def nañ ko fi ca coombaay la woon ba tey jamonoy pax.
Waaw, Rimbak Papax.
Waaw.
Dëgg la.
Gis naa fi doomam. Sa papa woyoon pax.
Njaga Njaga.
Waaye sa papa li mu woyoon moo ko tey. Ay pax. Dee ko pax.
Waaw, parce que pax bi.
Sa papa wax lu tax mu woyoon ay rimbax ba pax. Sa papa woyoon rimbax ba pax de. Donc loolu dafa xew, tëggkat sabar yi dañu koy def, di génne album di ci taasu boole ci ay woykat.
Waaw, parce que loolu boo xoolee tey jii ñi ko fi njëkkee mooy comme li nga wax, Coombaay, ku mel ne Mbaye Dieye Faye. Xam nga ñoom Salaam. Ñu nit vraiment ñoom suñuy grand frère lañ.
Ngeen dox ci seen ay
Ñu fekk leen ci suñuy papa lañ sax booy xool. Parce que man bu ma fàttalikoo bi Coombaay di def Rimba Papax boobu, maa ngi def quatrième primaire.
Yàgg na de.
Waaw, temps boobu damay sàcc di tëgg. Xam nga, mais nag waaw, àdduna moo demee noonu. Waaw, ñu roy ci ñoom, gis leen li ñuy def. Affaire bi xam ne ñu nit ñu ñëw indi ci beneen affaire.
Touche bu bokkul ak bi ñu daan gis quoi.
Waaw, teewul ba léegi ñu ngi leen di suivre ñoom, parce que ñoom ñoo jiitu ci affaire yi, suñuy père lañ. Xam nga, di leen ci sant bu wér. Waaw.
Est-ce que bu ngeen dee def seen woy yi, da ngeen di def comme woykat yi ni ñuy def, bind, préparé, jox ñu bindal leen? Naka lay demee? Lépp yaa koy defaral sa bopp, yaay bindal sa bopp, yaay taasu sa bopp?
Man moom yàlla dimbale ne ma tey jii ku mel ne damay wax ku mel ne ñoom Buuba, ku mel ne Thione Seck. Si moom laa dooree. Booy xool moom ma njëkk a yóbbu Europe. Xam nga, ma def ak moom tournée boo xam ne 90 jours la. 3 mois. Xam nga, ba ma génnee Ramadan nag, yàlla boole ma ak sama grand. Depuis mën naa ne fin 99 ba léegi.
Ba ñu laaj ma sa yax yi.
Waaye gis nga, paa bi jël ma ne Buuba nag kii nag ay yaxam laa la laaj, dama bëgg mu ngi noonu daal. Seen fils la.
Gëj naa jot.
Léegi de xanaa réer na la.
Non, moom.
Xam nga mooy supp yooyu xam ne.
Non, moom lu may dugg da koy xam. Moom xamante ne xam nga, mais bon, boobu ba léegi nag maa ngi suivre affaire yi, te yàlla dimbale na ma samay morceau maa koy defar. Musique bi maanaan gars yi jouer ma lii, mime jouer ma lii, defal lii. Teewul nag musiciens yi dinañ indi seen touche bopp. Ne ma ah lii nga yaakaar bu ñu defoon lii du baax, man leen acca bismillah. Waaw, mais yàlla dimbale na ma maay defar sumay affaire.
D'accord. Alors da nga ñuy may Lépp ci biir wala dafa am loo ñuy may léegi nii en live ak sabar yi?
Man dama ci bëggoon yokk dara rek. Xam nga, comme li may wax quoi, moom sama rakk la. Mais aussi sama fierté la. Parce que comme ni ma koy waxee, bëri na aujourd'hui ñi Nga xam ne ñu ngi ci musique bi, di ci def ay jéego yu am mag kii. Yàlla baaxee na ma ba si ñu si gën a bëri dañuy jaar si man. Te boobu ba léegi damay gis que ni
Dañuy am réussite quoi.
Dañuy am réussite.
Macha Allah.
Moom non seulement il est ambitieux, mais li ma gën a particularité mooy que damay gis que ni il est tout le temps entouré de jeunes yi, boy yi nekk autour de lui. Mu mel ni une famille. Dama koy seetlu ah. Foo ko fekk mi ngi ak ñoom. Xam nga, am naa ne këram la ñuy yendu di fa fanaan. Te loolu dafay wane ci daf particularité la ci famille ngéwél. Xam nga, te loolu dafa am solo. Mënoon na ne moderne naa, damay dem, xam nga, toog sama wet, mais dama xam dafa am lu ma seetlu quoi, mooy que lu mu am daf koy bokk ak rakkam yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Da ngay gis que ni c'est une famille et ça c'est très très important quoi. Vraiment mu dëggal loolu. Et puis mu nekk ko talentueux, ku ambitieux. Xam nga, artiste aussi da ngay ambitieux. Parce que bëri na si, surtout si wàllu tëgg sabar. Xam nga, dafa mel ni am na yoo xam ne c'est des ay comme wàllu métier, dafay nekk yoo xam ne si suñu tradition la bokk. Muy bëre, muy tëgg sabar. La plupart du temps, gars yi fi nga ko yóbbu rek foofu la mën a yem. Parce que nit yi dañuy dem tëgg, ok, da ngay tëgg sabar mu jeex. Fekk yow am nga si leneen. Xam nga, dafay mel ni mbër aussi buy bëree, du sax da ngay gembu di bëre rek, bëgg nga aussi demee nga am entreprise.
Ambition kay weesuwul lii.
Voilà, lii.
Dem ba nga génne ay album yu bëri.
Ay album di voyage di dem.
Parce que doguma la sax, moom bi ma fekkee studio may liggéey, dana ma: mais yow looy def? Ma ne ko album ñaar titre, ma ne ko te wóor na yàlla 11 la, maa ko wàññi. Mu ne ma Mais yow album kenn def, xam nga, ma ne ko non, garaawul.
Def ko huit.
Xam nga, parce que daal man naa liggéey rek. Suñu borom nee na liggéeyal ma fekk la ci.
C'est bien.
Nañ liggéey rek daal.
Solo quoi, nit Kii rek.
Waaw, dafa am solo. Te li ngay gis nii yëpp, Pape, defaree wu ma ko fii. Affiche yi ngay gis ci mbedd yeeg yi yëpp, Paris lañ defaree lépp.
Très bien.
Et puis na musiciens yi.
Waaw.
Musiciens yi dama leen di ñaax ñu bañ a contenté wu rek nekk si ginnaaw di accompagner.
Voilà.
Muy guitariste, muy saxophone, lu mu si mënti nekk.
Ay projet, di génne ay
Nga am ay projet, di jéem si ay kii, parce que loolu day tax même ki chanteur bi ngay accompagner mu gën la respecté. Mais aussi parce que musique toll na foo xam ne wax fa dëgg yàlla, y a beaucoup de difficultés. Da ngay dem di jouer ci soirée yi, affaire yi ñu lay fay benn somme boo xam ne óor na la ni mënul sax fay sa facture courant. Donc boo desee ci loolu, après am na âge boo xam ne day metti, da ngay finalement da ngay taxawaale. Donc looy munti def rek ay ci âge bi da nga ciy am ambition. Kuy day weesu mbote aussi ngay mën a demal amal sa projet, bañ a ragal. Il faut pas artistes yi, musiciens yi di ragal, parce que si su ma demee def li, artiste bi, chanteur bi daf may mere. Nit da ngay am ambition, il faut savoir vraiment porter ay projet comme yi. Donc c'est
Non, yow moom xam nga man.
Et puis loolu tendance la sax. Tu vois beaucoup de musiciens maintenant am ay projet album, da ngay gis guitariste def album guitare, Gis percussionniste def album percu.
guitare, ouais. C'est important.
Donc moom am na chance mën a kebetu, mën a taasu. Je pense que bu fekkee possible na peut-être ñu déglu extrait wu album bi, su fekkee togg am nga ko ci ginnaaw, ñu déglu peut-être lépp ci biir pour ngeen mën a am aperçu wu li nekk ci albumu huit titres bu Babacar Seck, si possible ah.
Te Pape, aussi tamit doguma la, dafa am suma frère boo xam démb, barki démb dafa def geste boo xam ne affaire bu mu marqué.
Waaw.
Waali dañoo tase quoi. Lii commencé gu ma ko woon jaay. Mu ne ma gis naa affiche yi. Affaire yi commencé na, ma ne ko commencé na, mu ngi sama maalu oto, mais jaayagu ma ko.
Day jënd lépp.
Mu ne ma wàcceel ma, ma jënd lépp, jënd valeur u 500 000.
Jikkoom la.
Wax dëgg yàlla, nit nag bu defee lu baax da nga koy wax.
Xale bu baax la.
Xam nga, woo ma, moo ma woo ba këram, maak suma frère ñoo ànd. Mu jënd valeur u 500 000.
Jikkoom la.
Voilà, ma kontaan ci loolu nag, parce que moom c'est normal. Papaam dama ko guddil bëccëgal ko. Waaw, dama ko sonal daal avant may liggéey ak Viviane. Te moom it def na affaire boo xam marqué na ma. Ah, bëgg naa koo fay lu weesu lu ëpp lim ma defal.
Très bien.
Ci barki Sëñ Fall.
Très bien, ayta kon ñu bàyyi la nga may ñu lépp ci biir. Léegi Ah, ci ci ginnaaw léegi ñu déglu ko comme ça li ma wax léegi rek ngeen am aperçu wu album bi nga xamante ni Babacar Seck boo ko génne tuddee ko lépp ci biir.
Bu leen neexee rek. Amul benn problème.
Kon lépp a ngi ci biir. Ñu dem kon may ñu dara en attendant ñuy kale lépp ci biir.
Waaw, Buuba, comme li nga wax noonu. Bëgg naa incha allah tamit sama live ma fësal ko. Parce que maa ngi joué partout dans le monde sama live ak sama groupe. Te bëgg naa Non, bëgg naa jàkkaarloo ak yow ci night show.
Ba ci sa anniversaire yi sax yow yaa koy. Ah, man ñàkk jàkkaarloo ak man erreur.
Ak sama groupe. Vraiment, waaw.
Erreur.
Waaw, def lu doy waar daal. Waaw.
Erreur la de.
Waaw.
Waaw.
Foog ñu jàkkaarloo ma ak yow.
Ayca.
Ci barke Sëñ Fall. Bisu. Tey nag moom boo tëbee tëbal naa.
Bijou du tëb tey, dafa feebar.
Sama gars yi dugg leen.
Dafa ñëw fas.
Ngeen ma fekk leen. Bismillah.
Demal. Waaw. Waaw, ko mu installé.
Man damay bañ a yëngu. Damay bañ a yëngu. Yëngu eh waay. Léegi dama am beneen groupe boo xamante ni ñoom laa àndal tey. Ayca, nañu ñëw. Nañu ñëw. Nañu ñëw léegi seen na gaaw, na gaaw, na gaaw. Ayca. Ayca. Beneen groupe moo ñëw léegi nii àndandoo ak Sensé. Sensé, ñu ngi lay nuyu, kontaan nañu. Aha. Ayca. Moom ma sol la tuuti rek Alfi. Sensé, alors yaa ngi jàmm? Ayca, yegg si leen.
Ça va.
Donc dañ leen di bàyyi ak Sensé, ngeen xool li mu ñu indil tey ak xale yi mu àndal. Ayca.
Allez en place.
Tëgg ba ñàkk. Ayca Sensé.
Allez, donc salaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu Pape Cheikh, ñoo ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu Bijou, Kia, di nuyu ñëpp, Alfie. Voilà, donc tey dañ fi jaaraat. Yaakaar naa bii mooy suñ deuxième passage fii ah. 31 décembre defoon nañ yeewu leen ak.
Ca sedd ba.
Voilà. Tey ma andi leen xale yi. Xale yi ñoo ngi nekk école Dabakh Malick. Foofu lay jàngale comme professeur de PS. Donc dañuy defal benn tableau. Tableau bi, c'est une animation pédagogique.
D'accord.
Tu vois, loolu benn branche la ci kii quoi, ci EPS.
D'accord, ci li ngay jàngale ci école bi quoi.
Voilà. Léegi nag loolu daal la ñuy dégtal.
Ayca.
Alors donc su fekkee ne son bi disponible na, let's go.
Ñu dem ci beneen Sensé ak nan nga ko tuddee nga ni?
Artiste.
Bëgg naa la.
Voilà, damay def lu bari quoi. Ok, maa ngi ci karaté bi, maa ngi ci voilà. Voilà, mais lii moom lii nii la ñuy jàngale école bi, tu vois. Mais en même temps aussi, man sport moom mooy sama liggéey. En dehors de la série Clando, sport rek laay liggéey. Même je suis aussi préparateur physique de lutte.
D'accord.
En 2011, j'avais préparé Balla Gaye contre Tapha Tine. Je l'avais donc ça c'est mon domaine.
Mooy sa métier quoi, sport.
Voilà.
Je pense que jeudi prochain il faut nga dellu si waat très tôt. Comme
ça nous fait plaisir, c'est notre maison fi suñu kër la ah.
Yow fi nga Sa doom ju dang lamine bi.
Voilà, bu baax. Moussa Ba tey moom dafay férié, tey dafa sonn. Waaw, dafay férié, maa ngi ko bàyyi mu nelaw. Voilà, donc rek.
Merci en tout cas.
Voilà, ma profité ci rek une fois de plus di gërëm suñu producteur Bouba, ndax lépp moom la. Voilà, di nuyu waa kër gi aussi, di la gërëm spécialement.
Merci.
Di wax ni Clando day dellu si ci mois.
Waaw, Clando va revenir en force.
Ah oui, ñu ngi koy xaar.
Voilà, ñoo ngi ci, mais foofu aussi ñu wax un peu sponsor yi, mais ñoom la ñuy xaar ci Clando.
Ouais.
Clando xam nga, voilà, c'est instructif.
Ah oui, Et puis dafay cartonner en plus.
c'est comique, c'est philosophique. Macha Voilà, donc voilà, quand même, hein, voilà.
Sénégalais yi dañu ko bëgg.
Du lépp daal lañ mën a wax daal. Voilà, waaw, du lépp lañ mën a wax. Donc ma gërëm autorité groupe bi, Dabakh Malick, sama directeur Gaye Bassène Bokum, Abou Gaye, ok. Di nuyu, di wax aussi ne actuellement même dañoo nekk ci suñu Fosco. D'ailleurs tey sax lay commencé.
Ah, tey la Fosco bi di commencé.
Voilà, jeudi, vendredi, samedi. Donc vraiment maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu docteur sama frère la, Mor Gueye. Belou aussi vraiment maa ngi koy nuyu. Di ko jaale magam. Magam dafa décédé semaine bi. Donc maa ngi jaale toute sa famille quoi. Donc di nuyu tous les habitants de la commune de Wakhinane Nimzatt.
D'accord. Voilà. Ak maire bi tam nga nuyul ñu ko.
Waaw, voilà. Donc yaay Pape Cheikh ak ni Voilà, ok, voilà.
Moom sama yaay la, waaw.
Maire moom Pape Cheikh rek lay bëggee quoi. Voilà, donc di nuyu aussi famille bi yëpp, tu vois, famille Diagne, tu vois. Ñëpp daal, ñëpp daal, ñëpp, voilà. Donc
Kontaan nañu. Merci en tout cas, merci Sensei. Et puis ñu ngi nuyu élèves yu Dabakh Ñoom tey la ñu commencé
Dabakh Malick, voilà. École Dabakh Malick la tudd. Saalu karaté bi aussi Dabakh Malick Waaw, foofu moom sax Dabakh dafa saf sap.
Dabakh Malick la tudd. D'accord.
Voilà.
Merci Sensei.
Allez, merci.
Allez, dañuy ñëw.
Allez, merci.
Jeexal yeewu leen bi tey exceptionnellement férié, mais xëy na ñu ñëw gunge leen ci Télévision Futurs Médias. Babacar Seck, lépp ci biir album Bangok, ban message ngay jox fans yi, gars yi nga xam ne dañ lay béggee ak ñi nga xamante ni ñoo war a découvrir li ne ci biir yëpp?
Waaw, li may dëgmal doomu aadama yi daal, fépp fu waay ne ci àdduna bi, maa ngi lay ñaan nga jàpp ci dem jëndi ko. Ku ko soxla, am na numéro téléphone yi ci nekk.
Foog nga joxe numéro téléphone.
Non, numéro yaa ngi ci.
Ok.
Ba pare am na lu ma def ci sama page Facebook. Ba pare ku ko soxla côté Guédiawaye, mën ngaa dem ci Ngañ. Ngañ Demba ki nga xam ne moo ñuy wat di wat ñoom Balla ak ñëpp.
Ok, ñu ngi koy jaay foofu ci place am quoi.
Waaw, Ngañ sama brother la, ku baax la. Ku ko soxla daal, mën ngaa woote 689 36 37. Foo mënti nekk, danañ la ko indil.
689.
36 37.
36 37.
Waaw.
D'accord.
Ba pare tamit maa ngi gërëm ñi nga xam ne jàpp nañ ci. Ñu mel ne fi ma dëkk, Ouest Foire bi ma dëkk. Franchement, kër goo dugg fi mu toll nii, boo fa fekkul 10, fekk nga fa 5. Waaw, ñu ngi siy jàpp bu baax. Depuis démb bi ma ko commencé jaay. Di gërëm waa Kaolack moom, dama leen a beral loxo à part. Parce que ñoom, waaw, ña ngay say fi mu toll nii. Te incha Allah ngénte cassette bi, balaa moo koo def fii Dakar, foofu laa koy njëkkee.
Kaolack moo koy njëkk a Dëgg la de.
Ndaxte nit amoo lu dul fi nga dëkk. Fa laay njëkk a dem def fa soirée bu mag. Te bëgg naa balaa maa dem Kaolack def soirée bu mag bi nag, lancement bi man ak yow la war a doon. Night show.
Loolu il faut que mu am.
Waaw, dafa war a ne.
Dinañu ko programmer Comme ça ñu mën a xam li ci biir yëpp ah.
Waaw, si kàttan sunu borom.
Donc lépp ci biir moom la ñuy tëjee, da nga ñu koy woyal. Play bagal ñu ko.
Te deuxième morceau bi, caq ba. Caq ba sama am soloon su muy jox sa yaay, moom lañ la solal.
Dëgg la.
Caq ba na caq ba waay. Xam nga maa ngi naan jigéen ju ci réglé. Ah.
Caq bi du réer.
Ba pare caq ba du réer, te dinaa la tëggal lëmbalu njaago.
Waaw.
Ba pare ne jigéen ja ca marché di ñaqum ñaqam, moo ma gënal ko ca kër ga di firi rido mook doomam. Waaw.
Loolu wax la de.
Barki Sëñ Saliou.
Ayca.
Ay message yu fooro nga ci daal.
Kon toog tegal ñu ko comme ça mu play bagal ñu ko. Ñun nag dinañu dellu si waat suba 6h45.
Waaw, da nga Na nga yokk son bi rek.
Yeewu leen, merci beaucoup.
ñëpp jóg lépp ci biir.
Waaw, na ko yokk. Yokk ko, ñu def lépp ci biir.
Sama gars yi ñëw ñu kii.
Ba vendredi ci guddi.
Incha Allah.
Suba, merci bisous.
Yow de yaa ngi doon nelaw xanaa ah ba lundi incha Allah.
Maa la wax li.
Merci Aïdara.
Mais bisu tey, bisu tey, tey bisu baara.
Bisu tey daf ñoo fasal nee na. Merci beaucoup Alfie. Suñu yëf pare na.
Bonne dégustation.
Bonne dégustation. Allez, ñu jeexal ak lépp ci biir. Babacar Seck, album bu bees la, ngeen déglu ko mën cee bànneexu. Merci à toute l'équipe de production. Suba ñu dellu si bu 6h45 jotee ci Yeewu Leen. À demain. Aïcha.
Su ma la gisul duma am lu neex, li ko waral yow la mooy man ak yow nañu ànd dem ba fu ñu neex, kenn duñu tee. Li ma bëgg mooy chéri nopp ma. Bëgguma la gis ngay jooy, Bëgguma nga am lu la metti.
parce que da nga ma nopp.
Su ma sañoon ci bànneex ngay doon, su ma sañoon ci mbégte ngay ne, te sama xol bi yow yaa ci ne. Su ma sañoon chéri nga jege ma.
Jege naa la.
Déglu lii.
Ay du may déglu xale bi yow kaay ñëwal. Wuy sama tey yaa ngi may.
Mbëggeel moo ñuy jooyloo.
Owolo Cheikh Tidiane Ndiaye yaay chéri ma
Dëkk dañu misère la.
Bàyyi bébé Aïssa sopp Seydina Mohamed dinaa la wey soppale yaa ko ba soppale kër gu ñal la matu ey ma ne njaga di nelaw lu fa jeg yeewu tee.
Li ma bëgg mooy man ak yow nañu ànd dem ba fu ñu neex, kenn duñu tee. Li ma bëgg mooy chéri nopp ma.
Chéri dinaa la nopp ba mu neex.
Bëgguma la gis ngay jooy.
Chéri da nga baax ba pare.
Bëgguma la gis ngay mer yow. Su ma sañoon ci bànneex ngay doon.
Suturaal nga ma. Te it yërëm nga ma.
Su ma sañoon ci mbégte ngay doon.
Waay amiin waay.
Amuma leneen lu dul mbëggeel. Bëgg naa la jox sama xol bi. Déglu lii.
Man dinaa la nopp chéri koko kaay saay boo bëggee baal mu neex xale bi ñëwal topp ma nañ dem am na dem bali waaye te leen wuy sama ndey wala bisu Njaay yaayu Fatima ey su London waaw waaw ñëwal.
Weeru noppale ko jëngi dem génne
Jaara seen diwlin 100% soja sans cholestérol moo leen doon may seen émission Yeewu Leen.
Jox ma soble ak sucre ak meew.
Lamine, na nga def? Jox ma ñaari potu tomate. Kii ku muy ci potu?
Dal leen rek, yéen ñëpp dinaa leen toppatoo.
Ba joxaale ma diwlin Jaara. Ah, jànq mujjee nga xam baax kat.
Waaye yéen soxna yi, lan moo tax yéen ñëpp ngeen taamu diwlin Jaara?
Parce que dafa sell te dafa wóor. Jaara 100% huile végétale lañ ko defaree te amul benn cholestérol si biir.
Te dafa bëri vitamine te soo koy togg sa togg dafay neex.
Te saf sàpp nag.
Yéen a bëgg lu baax.
Eh, man tamit dëwlinu Jaara laa bëgg.
Yow moom doset laa lay jox. Yomb na, neex na jëfandikoo te sell na.
Jaara ma jaara.